Kilifa yi ak sama borom kër bi taxaw ak mbooloo mi mu àndal, ay magam ak rakkam, ñoom ñëpp ñu soutenir ma. Te mënoon nan ni gan jigéen dong la, mënul lenn li muy metti ma ak ñoom, muy naañ ma ak ñoom. Lu ma naqari naqari leen, lu ma neex neex leen. Nit ku ne dikk na Madiyana, ma jàpp fi ma jàpp, ñu jàppale ma ci, may ma doole. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, waa Madiyana gépp, macha Allah.
Bañkat bi jàmbaari Sénégal, bañkat bi jàmbaari Sénégal, bañkat bi jàmbaari Sénégal. Ousmane Sonko ñoo lank, ñoo bañ góor jigéen du am Sénégal, kenn du ñu delloo ci buumu njaam. Boo ko laalee, boo ko laalee, danan la dóor. Waaw, boo ko laalee danan wax leen, boo ko laalee, boo ko laalee, danan la dóor. Ay waay, boo ko laalee, boo ko laalee, danan la dóor. Waa ngeen xam ne bulletin bi bu mboq bi am gu bu mboq am photo Abdoulaye Wade, na ko ñëpp xam ne ngeen diglu seen doom, doomi Madiyana, jàmbaari Pastef ji Mansour, ku bëgg Ousmane Sonko. Man de kuma dara waay, ku ànd ak Mansour waay. Mansour jàmbaari Ousmane Sonko, Mansour jàmbaari Madiyana, Mansour jàmbaari Pastef, Mansour jàmbaari Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mansour, kaddu gaa ngi noonu, yow la waa koñ bi déglu.
Jërëjëf, kontaan naa. Asalaamaaleykum yéen waa Madiyana. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum yéen waa Madiyana, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu nag. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. May leen ma.
Waa ndeysaan, bu ko defee ngeen may seen doom bi Mansour, ngeen déglu ko tuuti rek bu jàllale message yi muy jàllale. Bu ko defee bu tuuti ngeen daal di kiiwaat. Mansour, bisimilah. Ba ngeen maase déglu ko, message bi muy lancé waa koñ bi, bulletin bi xeex góor jigéen bi, xeex diw gu seer geeg ceeb bi, bëgg nit ñi am jàmm. Mansour, waxal ak waa koñ bi.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa loolu seen tertu bi ngeen ñu ma tertu. Du mën a guléet élection locale yi nii ngeen defoon, mobilisé yu yéen ñëpp, tertu ñu tertu bu am solo. Yemu leen ca jour élection yi, 21 bureau de vote yi nekk fii yëpp, Yewwi Askan Wi moo ko gañe woon. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye tey nag dañ fay ñëwee ak ñaari coalition, muy coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal. Coalition Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade bi ak Ousmane Sonko ñoo ànd fii ci département bu Mbacké. Képp koo xam ne bëgg naa woteel Ousmane Sonko, carte Abdoulaye Wade bi ngay dugal. Ci Abdoulaye Wade bii ci la ñuy woteele Ousmane Sonko. Tey tax ma ñëw fii da cee dama bëgg, ndax am na ànd naag ñi nga xam ne ñoo lañ investir ci liste yi. Soxna Fatma Mbodj mi ngi fi di ñu dégg, bokk na ci ñuy investir ci liste yi. Madiyana juróomi jàmbat lañu am yoo xam ne bëgg nañ bu demee Assemblée nationale mu waxal ñu ko fa, muy ndox mi ak muy ndox mi ak électricité. Madiyana lëndëm na, Madiyana manqué na ndox, Madiyana amutu yoon. Dama ne ñun Pastef lañu àndal, Ousmane Sonko lañu àndal. Ousmane Sonko bokkut ak bojo bojo yi, Ousmane Sonko bokkut ak Macky Sall. Dama ne li ñu bëgg mooy le 31, yéen waa Madiyana, yéen ñëpp ngeen def li ngeen defoon ci élection yi passé. Mooy li ngeen defoon mooy 21 bureau de vote yi nekkoon fii yëpp, Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné woon. Dama bëgg élection yii di ñëw.
Dama bëgg élection yii di ñëw muy le 31, bu ngeen xëyee suba teel, bu tawee ak bu naajee yëpp, bu ngeen ko tayel, na ngeen dem voté ji Wallu. Bulletin Ablaye Wade bi ci la ñuy woteel Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf, kontaan naa, baax na, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu accueil bi ak taxawaay bi. Bëggoon ci sànni kàddu yu gàtt rek, ndax yëfi jamono ji naqari na, aussi naxe bi bari na, te foog naa ne yéen jigéen ñi yéen a yor kër yi. Foog naa ne lu miti ñu góor ñi moom li ñuy joxe duñ ko sensé, yéen a ciy xala dee rek, te ku togg lu neexut bu guddee nga dégg la nga war a dégg. Kon nag war ngeen a yeewu, xipp seen xool, xipp seen bët yi, ngeen xool li ngeen di def bu baax a baax a baax. Waxuma sax bala ñoo egsi ci yëfi ngóor jigéen yi, parce que xale yu ndaw yi ma gis moom, Macky Sall mi buñ ko fi tegaatee góomu ñu am jëkkër, ndax góor ñëpp ak xale yu góor yëpp koo ci gis daanaka léegi ma ngay rege joog lu ne mu dugg ci mbon googu étranger yi nekk nag installé ko ci Macky Sall, nga xam ne bëggul réew mi, Sénégal ñoru ko, loolu la bëgg a def ci ndaw ñi. Ñi ngi jëm nag ci élection yu am solo, muy élection législative. Ñu fàtte ne Macky Sall lañ ko joxoon majorité. Fii la ñu fekk ab député muy jaay passeport diplomate. Passeport diplomatique, Macky Sall rek moo ko mën a signé, kon ci càcc googu la bokk. Fekk nan ab député boo xam ne këram lan fa fekk mën na 10 milliards ci ay faux billets, mu yor ay machine di defar xaalis. Fekk nan ci ab géwalu Macky Sall boo xam ne këram 1 milliard la ko gardeem sàcc. Ba pare ngeen bëgg nag kooku ñëwaat di leen laajaat seen Assemblée nationale, na ngeen lànk. Réew mi daal, bu ngeen bëggee mu avancé, ñun ñëpp ñu ànd noppalu. Te nii ngeen di gisee réew mi nii, giñ naa ci Serigne Saliou, mën ngeen am ay avion, mën a am ay bateau ak i sato. Sunu suuf si pétrole a ngi fi, gaz a nga fi, mais fekk ngeen koy bàyyee Macky Sall mu ànd ak tubaab yi ñuy tappale, di ko sàcc, di ko ŋàcc, di ko yóbbu. Pour ngeen noppalu daal, wut frigo yu bees, di dawal ay Mercedes, xale yu góor yi tukki, dëkk bi majj majj, ngeen am jàmm, góor jigéen dee. Woote leen bulletin bii. Yéen mbeere mbootaay yi nag, na ngeen dugg ci kër yi, yéen ñin fi am, yéen ñi nga xam ne yéen la fi Ousmane Sonko am. Xool leen bulletin bi, na ngeen dugg ci kër yi, wax ne leen Ousmane Sonko fii la ne, fii la Ablaye Wade ne. Ndax adduna moom, Sénégal ñaari xaaja fi nekk, góor ak jigéen, ndaw ñi, mag ak ndaw. Ndaw ñi Ousmane Sonko la ñuy déglu di ko noyyi, parce que xam nañ procès bi mu leen jox. Mag ñi Ablaye Wade lañ bëgg. Kon balaa 6 heures na bàcc yi mitti. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi fi daje ñëpp, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ni ñun sunu quartier bii rek la ñu am, amuñu leen moom. Li ñu bëgg nag mooy ñii ngeen àndal. Noonu ban dalee politique ba nëga ni ci lañ ne. Ku nu jàppale nag dañ lay jàppale. Sëñ Cheikh Bara Dolly, ku ne dégg nag njàmbaaram daaw ca mbënn ma la mu doon def, te ren jii la raw. Kon nag ànd nañu ak yéen, dinañ leen jàppale, li ngeen bëgg dañ leen ko defal. Li ñuy ñaan sëñ Tuubaa nag mooy ñu taxaw ensemble, jox nu lépp nu moom ko. Waaw, bu nu moomee ensemble nag, lu nu bëgg ci réew mi daanu ko am. Wasalaam.
Waaw, tàccu leen ko waay.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen siyaare, di jël suñu siyaare ko teg ci Sëriñ Mountakha, Yàlla yàggal ko. Ñi ngi sant mbooloo mi fi nekk ñëpp, di xam ne dañoo jub ci élection yoo xam si ni dafa am enjeu. Ñëpp xam nañ ne législative, élection yoo xam si ni yu am enjeu, ndax Assemblée nationale, pour nga am majorité, faaw nga am majorité. Kon ñi ngi ren dañoo ñaan Yàlla cohabitation daal di am, ndax dafa war a am, ndax gis nañ ne Macky Sall ni mu yoree nguur gi depuis 2012 ba tey dara baaxu ci. Dañuy ñaan nag ñun commune bu Touba, Macky Sall Yàlla bu ko fi Yàlla may ndam, ndax Macky Sall mooy ñi nga xam ne mooy xeex njabootuk Serigne Touba, jàpp ay seexi Serigne Touba, jël ay borom foobee di leen uuf, jël ay foobee di leen uuf. Kon daal ñun waa Touba li ñuy ñaan yóbbu soxna Ndey Assemblée nationale ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Bara Dolly ak képp ko nekk ci liste bi, ñu ngi ñaan nga dugg Assemblée nationale, te bu département de Mbacké ak Touba suñ xel dal na ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, tubaarikàlla, macha Allah.
Asalaamaaleykum waa mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen sant bu baax a baax, di fas yéene ànd ak yéen, yéen waa Wallu. Ñun nag jigéeni Touba, ñun waa gox bi mosuñoo bokk ci politique, waaye sëñ Baxaw Fay mii moo ñu ci dugal. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag, di leen wax ne bu ngeen falu rek fàtte ñun waa gox bi, ndax ci lañ bokk. Lu musta am Ci jigéen yéen lañ ko amee, kenn mësuñoo dajale di ñu dugal ci politique. Boole nañ ay mbootaay yu bëree bëri, mosuñoo bokk ci politique. Ba am nañ kuréelu bale yu bëree bëree bëri, mosuñoo bokk benn ndimbal bu jógee ci gouvernement bi bu ñëw. Dañoo bëgg nag bu ngeen faloo ngeen bañ ñoo fàtte, loolu lañ bëgg, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñi ngi am fii Moustapha Gueye, responsable Pastef Touba Gare ba. Moustapha Gueye, ñi ngi lay nuyu. Tey ñi ngi ci septième jour lii di campagne yi, ñi ngi ci. Lan nga ñu mën a wax fii ñu nekk, fan la ak fan ngeen toll ci liggéey bi jamono bi?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Fallou, maa leen nuyu, di nuyu la presse bi fi teew fii. Xam nga ne ñu ngi ci campagne bi ki ngeen gisoo ba léegi. Ñi ngi déparé woon Sonor, ñu ngi koy wax Madiana 5 6 4 3 Madiana, tous les Madiana, mën nañ quartier Madiana yëpp raafal nañ ko. Tey ñu ngi fii ci Asalem, fekk si sunu benn responsable buy Abo Gaye, di jàmbaar ci Pastef, ñi bokk Pastef ñëpp xam ko, muy jàmbaar joo xam ne xamul guddi na xamul nañ ne heure bu ne rek buñ ne Pastef seen nañ Abo ci biir. Maa ngi ne rek sama benn naataango sëñ Mor Sow, moom it nekk responsable fële ca marché Ngiraneen. Nga mën nañ daal fii waa bureau Pastef ñëpp teew nañ fii. Gis nañ fi mobilisation boo xam ne bu ama am solo la. Gis ngeen mbooloo mi nga xam ne moom la Abo dajale fii, mooy wane ne waa Touba wan nañ donte ne mosunoo ànd sax laa wax, mosunoo ànd ak APR, waaye gën nañ ko woon ginnaaw nag. Élection yi daal jàpp naa ne bii APR fii liñ bëgg mooy ndaare la doon jël, waaye bu ndaare bu amal lu topp ci ndaare dañ naan loolu lay jël fii. Sëñ Mor, noo gisee bis bi tey?
Non, vraiment Moustapha, ñoo ngi lay sant bu baax di kontaan. Bis bi ni ñu ko gisee mooy buñ mënee wax rek dañ naan Touba moom nooy na nepp, ndaxte ñooñu nga tudd léegi te ma leen di bañ a tudd, daanaka léegi dugg seen néeg yi tëdd tëju moo leen gënal ñu génn ci biti, parce que buñ génnee gone yi yuuxoo leen te tur bi ñuy bañ a dégg lan leen di wax muy Ousmane Sonko. Buñ tafee seen poster yi ñu toppi ko. Touba foo romb ñu ne la Ousmane Sonko di coalition bi nga xamante ni mooy coalition bu dëgër bi muy Wallu ak Yewwi, ñu war a werte ci bulletin bi nga xamante ni mooy bulletin Ablaye Wade. C'est vraiment tey ku ñëw fii rek kontaan nga, gis nañ mobilisation bi am na solo bu baax a baax, kontaan nañ jàmbaar yi Pastef yi ñëpp ñu ngi nii, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, noonu rek lañ gisee affaire yi tey.
Jaajëf sëñ Mor. Sëñ Fall di comme ni ko sëñ Mor waxee noonu la. Maam Touba da nga naan benn benn karawaan moo fi am, muy karawaanu intercoalition Wallu Yewwi. Doo fekk si beneen karawaan ñooñu may muy coalition mbóot yooyu, doo leen gis ci bu dëkk bi, ndax fu ñu dugg dañ leen di karawaase. Population bi ñoo leen bëggul a gis, fu ñu leen gis ay xeer lañ leen di dóor. Yéen a ngi bu ngeen xoolee ci réseaux sociaux yi, yaakaar naa ñoom seeni meeting liñ xam nga meeting lañ ko tuddee, xam nga réunion lañ ko tuddee, mais ci ron télé lañ koy defee, ndax ci ay salle la ñuy tëju di fa def ay meeting, di jël vidéo di ko envoyé seen Antoine ñàkk jom boobu nga xamante ne si ab xaalis la jël tuur ko ci dëkk bi, jàpp ni mën naa jënd waa Touba, ci xamul ni waa Touba fii population bu diñ ñoo fi ne, kenn mën leen a jënd, kenn mën leen a taxaw wax lu leen tax a dem ci Macky Sall tam, muy Antoine, muy Cheikh Kanté, muy Macky Sall, ñoom ñëpp lañ wan ginnaaw. Amul kenn ci ñoom koo xam ne population Touba war ne bëgg na leen a gis. Li nga gis fii boo gisee xam ne lii ko leen dem karawaan la nga weddi ko. Lii amul ku ko mën a dajale ci Touba ku dul Pastef. Amul waa APR mënu ko, ñeneen mënu ko. Fii Touba mën nañ ne benn parti moo fi nekk, benn parti moo fi def activité muy Pastef. Amul beneen parti boo fi dajal. Keneen koo fi dajal boo xoolee seen karawaan yaa nga gis seen wote ay xeer nga ay xeer nga gis seen weer ñu dóor ko, ndax fu ñu génn booy yi duma leen, fu ñu génn booy sa leen. Ñi ngi taxaw ak Serigne Abdou Thian, moom it di responsable Pastef fële ca Ngiraneen. Sëñ Abdou, noo gisee bis bi tey fii ci Madiyana, fii ci Asalem?
Waaw, sant Yàlla rek. Bis bi moom wax dëgg Yàlla lii moom koo xool xam ne moom bis bu rafet la. Kontaan nan lool nag, di sant Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy njiitu Pastef fii. Ñoo ngi ci ginnaawam. Jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la, ndaxte xam naa ne ba du set moo ñuy njëkk a xëy, moo ñuy mujj a wàcc. Loolu nag ak njàmbaar la. Ñun sax dañuy sonn ba nga xam ne nii dañuy sonn léeg-léeg ba nga xam ne ñun dañuy kii, waaye moom daal day mel ni moom daal xam naa ne am na Pastef daal, moom dañ koy yërëm sax, waaye moom am na borom jom la daal, borom xadar la. Ñoo ngi koy jàppale ñun tam topp ci ginnaawam rek. Dañuy xëy suba ba ngoon di tourner ba minuit ñu wàcc ban kii ba léegi, waaye doo ko gis mu arrière, doo ko gis mu reculer, du lekk du naan. Li daal ndimbal la moom wax dëgg Yàlla am ñu jox sëñ Mor Sow mi nga xam ne mooy sunu kii yoon nga.
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, gis nga ko li nga gisoon Madiana 6, gis ko Madiana 5, moom nga fekk fii ci Asalem. Gis ngeen mbooloo mi teew fii, gis ngeen mobilisation bi nga xam ne sëñ Abo def na ko fii ci koñ bi. Waaw, ñuy ay jigéen ñu am jom, ñu am fulla, ñu am fayda. Waaw, fii moom benn parti moo fi ne muy Pastef, amul keneen kuy ne fii. Waaw, yi ngeen ko gisee rek, Touba moom benn parti fi nekk. Lii ñi mun ko sama gaa yooyu may bañ a tudd, kenn ñi moo leen a gis fii ñuy jéem a def naa dañuy mobiliser wala dañuy nangam. Waaw, Abo Gueye Pastef, responsable Pastef. Waaw.
Abo Gaye moom Pastef, Abo Gaye moom kan Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko jàmbaari Sénégal. Ousmane Sonko ñoo lank ñoo bañ góor jigéen doom Sénégal, ñoo lank ñoo bañ réew mi dañoo sonn, ñoo lank ñoo bañ Ndugg mi dafa seer, ceeb dafa seer, dawlin seer, kenn lekkatu fi sax ceeb bu am suul, ndax Macky Sall yokku na ba yokku netatu.
Jaajëf sëñ Omar, jaajëf sëñ wax na ko Macky Sall.
Fajal leen ko ànd ak jongamaam yi ñaaw yi nga xamante ne nii fu mu gestoo gis leen ci ginnaaw. Mansour, tey suñu jongoma yii na nga leen présenté waa koñ beeg waa gox bi ba ñëpp xam leen. Ay jàmbaar a ngi nii, tàccu leen jigéen ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Mame Fatma Mbodj. Ay jàmbaar lanu, ay gor lanu, ku leen tàccu.